Ay ca mbokk, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi nag fële ca Ziguinchor la ñu koy doore. Ab drame daal di fay am, musiba mbaba kumba foofee ca Kantene. Nee nañ nag benn père de famille moo daal di taal boppam ak ñaar ci ay doomam. La wundu coow la nag mooy demande de divorce daal bu ko nag jabar ji daal di def. Loolu mitti ko, mu jël seen ñaari doom ya ñu am dugal ci ab néeg, daal di dugg taal jëppét. Yëf ya nag mu commencé di tàkk. Nee nañ nag yuuxu ya ak la nga xamante ne si ni nag mooy saxaar sa doon génn moo daal di woo ña nga xamante ne si ñooy dëkkandoo yeeg janga ñaale yi, ñu daal di daw si nag ak seen i paani ndox pour secourir leen. Waaye nag c'était trop tard, parce que fekk nañ nag moom père de famille bi ak benn ci xale bi ñu daal di ñàkk seen ko bakkan, ba benn xale ba sax nag moo ca daal di xaw a rëcc. Waaye nag ay gaañu gaañu yu mité miti la tak daal di jëlee, lakk-lakk yu mité miti sax la ca xale boobee nag daal di jëlee. Ba fi mu ne nag jël nañu ko yóbbu ko foofee ca centre hospitalier régional ba nekk foofee ca Ziguinchor, mu nekk nag en soins intensifs. Yaaja nag ñëw na jooy yu mité miti, nekk nag foofee ca wetu doomam, ñàkk na beneen doom ba ka nga xamante ne si moo waroon a nekk ak si jëkkëram. Ñoom ñaar ñëpp nag des nañ ci bile lakk. Mu nekk nag tiis ak nakar bu ñu yeewoo foofee nag ca Kantene, nekk nag ca boori Ziguinchor. Waa ji nag daal di taal boppam ak ñaar ci ay doomam. Loole nag Kantene mu nga nekk ca commune bu Niaguis rek daal di janoo ko Ziguinchor. Nee nañ nag fi mu ne yëf ya yóbbu nañ ko nag ci loxol yoon, parce que tamit lu mënul woon a ñàkk la. Naam nag jël nañu koor ya daal di koy yóbbu ca morgue wa. Kii nag di xale ba ca des mu nga nag soins intensifs, ñu koy amal ay fàcc ngir nag mu daal di mucc ayib ci li nga xamante ne si ni nag mooy musiba bile nag daal di koy dal. Ba tey ci ay xibaar, ñu dem ba fële ca Médina, nekk nag ca biir Ndakaaru Njaay. Nee nañ nag benn waay moo fa daal di naan ba ni suuy, am nag ku mu fa rey. La mu ko rey nag ab ciseau la jël daal di ko koy jàmm ba mu ñàkk bakkanam, parce que lan daf ko bëggoon agressé, ne ko nag na ko jox ay téléphone am. Waa ji nag daal di bañ. Moom LHM ba ñu daal di koy déféré nag moo def lu ni mel. Nee na nag dafa nekkoon sous l'emprise de l'alcool, maanaam nag dafa ni woon suy ba muy jël li nga xamante ne si ni nag mooy bile ciseau di ko jam waajooje nga xamante ne si ni nag mooy Oumar Sylla Diallo ñu ko doon woowee. Nee nañ nag ci ab ruelle, maanaam ab mbedd bu sew rucc la ñu daal di tase. Mu ni ko nag gaayen jox ma li nga xamante ne si mooy téléphone portable yi mu yox. Waaja nag daal di bañ. Ci noonee nag nga xamante ne si seen na ab patrouille muy ñëw nag, moom defkati ñaawteef bile mu daal di daw wàcc leen nag. Waaye daal bi muy ñëwaat nag di taseeg moom, fekk na nag mu yor li nga xamante ne si mooy ab ciseau. Ciseau boobee mu yor nag ca la ko daal di jam sax nag, bett ko daal di ko koy jam ca épaule droite ba, daal di koy bàyyi sur place. Ruelle ba sew na sew goo xamante ne si ni nag deret jay sara, gisul kenn ku ko nag daal di wuutu. Laata ñu ko jël sax nag di ko évacuer ca l'hôpital Abass Ndao, fekk na nag moom victime bi mu daal di ñàkk bakkanam ci yile blessure yu métti yu nga xamante ne si am na foofee rek. Yëf yooyu yëpp nag mu nga xewee foofee rek ca Médina. Ba tey ci ay xibaar, ñu desandi bi Ndakaaru Njaay. Ndakaaru Njaay jël Jóob am na maire bu bees, nday di réew bokk moomeel bu bees, Abass Fall la ñu koy wax. Moom moomee nag conseil municipal bu Dakar ñoo ko daal di tabb, ne ko nag jamono ji moom mooy daal di jiite foofee ca mairie bu Dakar. Ma fàttali leen rek, ginnaaw coowal Barthélémy Toye Dias loolee ba léegi maire amu fa woon, adjoint ba rek la ñu jëloon muy Ngone, ñu daal di ko fay teg. Ca noonee nag defaat nañu ab élection. Élection yee ñu def nag, kii nga xamante ne si ni nag mooy Abass Fall, waa Pastef daal di koy jiital, teg ko ndombal tànk, moo mujjee gagné yëf yi ak 49 voix. Ngone Meng moomee nga xamante ne si moom la Khalifa Sall et consort daal di tabboon, moom moomee nag 30 voix la daal di am. Ñeneen ña nag dox ca daal di topp. Mairie ba nag ab xëccoo bu mité miti la woon, waaye daal jamono ji daal tabb nañ Abass Fall, jox ko ndombal tànk, ne ko nag mooy nday di réew bokku moomeel foofee rek ca bi Ndakaaru Njaay. Lu ca mënti am rek daañu ci ñëwaat ci langu politique googee. Ba tey cay xibaar, mbirim attouchement sexuel daal di am ci ab xale bu toll ci 9 ans. Nee nañ nag ab pédophile teg nañu ko loxo jamono ji. Moom pédophile boobee moo nekkoon sax nag assistant wu oustaz arabe bay jàngal xale ba. Xale ba nag dañu daal di conférence, def ay photo yu rafet. Moom moomee mu daal di dem nag kër oustaz ba, ne nag daf koy daal di jëli photo ya. Ca noonee nag la fa fekk nag kookee nga xamante ni sax mooy assistant maître coranique bi, ca la ko defee la mu koy def, door ko fa door yu miti miti, ba pare nag futti ko, commencé nag di ko daal di riisu. Nee nañ nag xale ba ba mu ñibbee ki jooyam sax nag ak ay gaañu gaañoom Ci yaramam ba ñu ko laajee ci l'expliqué, ñu jubal ak moom ca commissariat ba. Commissariat ba jubal ak moom foofee ca l'hôpital, ñu dem jëli waaja. Waaja nag weddiwulu ko tuuma benn yoon, waaye daal jël na lépp rek daal di koy sëf ca ndoddal ak seytaane. Nee na nag seytaane moo daal di wundu li nga xamante ne si ni nag mu def ko, moo tax mu daal di koy def, seytaane la, waaye nag moom moomee tayu ko, kon nag nañu ko daal di bala. Loolee sax nag la daal di wax ca la nga xamante ne si ni nag mooy bile ko procès. Ba tey sax nag cay xibaar, fleuve Sénégal ba mu ngay nag daal di déborder foofee rek ca boori Bakel. Nee nañ nag yokku na lu ëpp 3 centimètres. Lu ko wundu nag mooy taw yi nga xamante ne si nag ñu ngi koy nemmeeku. Kii di ministère de l'hydraulique et de l'assainissement moo doon wax. Moom nag ministère mi yor wàllum hydraulique assainissement nee na nag alerte lay daal di def ci risque yi nga xamante ne si ni nag mënees na maanaam daal fleuve bi daal di bàyyeeku wala mu daal di génn, daal di wutali kër yooyu nga xamante ne si mu nga ca wet ga, ndax daal gis nañu nag ndox moom mu ngay gën di bari foofee ca biir fleuve ba. Te it nag ca bori Bakel googu nag la daal di gën a dangereux, parce que nag taw yi dafa bari foofee noonu te yokku na nag 3 centimètres yoo xamante ne si ni nag lépp ci ay xeeti ndox la. Ba tax na nag nee na daal jamono ji nag lépp mu ngi nekk sous contrôle, waaye daal bu ñu deful attention rek lu ci nekk rek mën na ca am. Ñu waxi ca tabbu kii ñu tabb Abass Fall comme nday di réew bokk moom mel fële ca Dakar, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di génn rek di ko daal di félicité. Nee nañ nag ginnaaw ba ñu ko annoncé officiellement résultat yi la nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président de la République daal di génn foofee ca ex Twitter di X, daal di nag félicité ki nga xamante ne si ni nag mooy lu ni mel. Lam ca wax nag mooy: je félicite chaleureusement monsieur Abass Fall di ministre du Travail, de l'Emploi et des Relations avec les institutions pour son élection à la tête de la ville de Dakar. Moom moomee it mu di ko ñaanal. Nee na vœu mandat nekk nag li nga xamante ne si ni nag mooy signe service public, nekk mandat boo xamante ne si ci wàllum dialogue lay doon, ci action résolue lay doon ci wàllum Dakar, waaye ñoo ci daal di bénéficier, ñoo ci daal di jariñoo, maanaam daal di ko ñaanal liggéey bu mucc ayib. Moom loolee la wax. Nee na nag ma fàttali leen kii di Abass Fall jamono ji moo daal di wuutu Barthélémy Toye Dias mi fi nekkoon rek maire, ndax Barthélémy Toye Dias daf ci génnoon ci ay coow yu nga xamante ne si nag amoon na fi. Mu ngi noonu mbokk yi, li ma fi ruusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm. Voilà, gis ngeen Abass Fall jamono ji moom la ñu daal di tabb. Abass nag mooy ministre du Travail, moom la patriote yi jiitaloon, kële opposant yi daal di jiitaloon Ngone Meng. Ngone Meng nag moo wuutu woon Barthélémy Toye Dias depuis problème yi bi mu fi amee. Si vous vous en rappelez, ñu ne waaw, Barth waratul nekk kii nii maire, parce que dañ ko condamné woon ci affaire mooy kooku mu fi rayoon et tout, ci ay armes ak yooyu. Je pense que vous avez compris. Bu dee da ngeen di topp actualité politique rek di ngeen comprendre. Voilà, léegi nag loolu moo di woon coow yëpp, ba tax na ñu ne woon Barth day jug. Bi mu jugee, Ngone toog. Après nag organisé waat nañ élection, Abass toog ci. Ku ci mënti di toog rek, li ñuy ñaan mooy mu nekk ci intérêt des Sénégalais, intérêt municipalité bu Dakar ak ñëpp. Waaw, jàmm daal si la lépp xaj. Te képp ku nga xamante ne si toog nga rek, na nga agir parce que intérêt Sénégal moo la daal di ñor. Bu ko defee rek jàmm ak salaam dafay daal di am, incha Allah. Mbokkente nu ci gis ngeen waa ji nga xamante ne si ne nag moo rey Omar mi. Omar ndeysaan deful waxut, jotewul ak kenn, amul ak kenn xaar ma yàllam, génn di dem taseeg waa ji. Waa ji ne ko indi say téléphone, mu ne ko joxuma la. Waaja loolu la mer seen patrouille bi mu daal di daw. Ndeke bi mu dawee ngànnaay la wuti, yor ay ciseaux, ñëwaat ne ko jox ma téléphone yi, mu bañ, mu jam ko ci épaule. Téléphone yi nag xaw ma yóbbu na ko, xaw ma yóbbu ko, mais yaa xayti chaque jour ma wax ko, gis nga téléphone, ay xaalis, ay lu mu mënti di doon, dafa sax ci xol de, d'accord naa de, mais yaa ko mën a liggéey am ko, mënulaa liggéey am la. Téléphone, matériel bu mu mënti di nekk sax na ci xol, d'accord naa, parce que xaalis dafa neex ci xol, boo ko jëlee ci borom rek mu yëg ko. Téléphone ni mu chéré, ñu jëndee ko par exemple 100 000 wala 200 000, nga bëgg ni nit jox ma, neexul ci xol, dëgg la, mais bakkan moo ko gën a fort, parce que bu la Yàlla mayee bakkan, mën ngaa xëy xëy mu wërsëgalaatee la 500 000, nga jënd téléphone bu 200 000, jël sa 300 000 fas sa poche. Kon tey jii 200 000 wala téléphone lu mu mënti jar warul tax nga ciy tayle sa bakkan. Nit ñi dañ lay rey ci zéro te du mujj fenn, dañuy dem tëddi après ñu génn, wala parce que sax tàmm nañ prison ba, am na ñoo xam ne sax prison moo leen gën a am liberté, n'est-ce pas?
Parce que ci fan yi rek lañ fi am ku ñu doon libéré, ne ko na génn, purgé na 10 ans. Mun leen waxante wuñu woon 10 ans, 15 ans la ñu waxante. Et je vous jure, du ay lépp de, histoire bu réel la. Ca Rëbës gee ñu koy génnee, mu tëdd 10 ans di génn, mu ni waxante wuñu woon 10 ans, 15 ans lañ waxante woon. Ñëpp a yéemu, ñëpp a choqué en fait. Mu ni leen waxante wuñu woon 10 ans, 15 ans ngeen waxoon ngeen may tëj. Te ñoom nee nañ ci seen kii yi gis nañ ni que 10 ans lañ waxoon, mais moom nee na leen 15 ans ngeen waxoon, moom demul. Vous voyez, daf ci am ñoo xam ne dañuy dem ba foofu moo leen di gënal, parce que dañuy xalaat réinsertion sociale bi wala leneen ak leneen. Des fois duñu amati fu ñu dem ak yooyu. Loolu yëpp mu ngi ci. Moo tax léegi boo tasee nit muy tërëf ak muy leneen a ci am, mun la jox ma, jox ko, nga daw nga dem. Man de looloo ma gënal sincèrement, ma fay ne di xëccoog yow ak xeex ak yow ak xuloo ak yow. Man kay nee naa la bu ma simmee rek ba ma rek ma dem ak samay yére. Loo ma laaj nag ma jox la, xaalis bu ma yor ma jox la ko. Su ma xëyee ci kattanu Yàlla ak mbaaxam mën naa ko liggéeyaat, parce que buñ la rayee, je vous jure, du mujj fenn de. Buñ la rayee, li ma leen di wax rek moo ci nekk, du mujj fenn. Kon nag nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax, mbokkente te bañ di xëccoog ay sàcc ak yooyu noonu. Waa ji bi mu nee ko nag ndeysaan jox ma, mu bañ. Waa ji dafa tourné rek seen patrouille. Xam nga police ni ñuy defee ay patrouille noonu. Waa ji mel ni du woon moom, bàyyi ko. Léegi Omar ndeysaan moom jàppoon na ni ko waa ji bàyyi na, mu daal di dem. Kee daal di dem. Bi mu demee nag, ndeke ngànnaay la wuti. Bi mu wutee ngànnaay ba téye ko ci loxo muy ciseau yi, ci la ñëwaat nag tasewaat ak waa ji. Fekk boobu patrouille bi dem na. Mu ne ko: "Ana kii bi, ana téléphone yi, jox ma ko." Waa ji bañaat, résister. Bi mu résister nag, ci la ko jam, ci loxo bi la ko jam, ci épaule bi ndeysaan, épaule droite bi. Amaana ruelle boobu noonu lëndëm na, xat na ba pare, nit ñi liñ fay jaar bariwul. Bala ñu ko gis nag ndeysaan, fekk na vidéo na de son sang. Xam nga rek mu ngi noonu. Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana. Vraiment métti na trop, parce que tamit di dox jàpp sa ñàmbur, waroon na nekk ci sa sécurité, musiba bii dal la, loolu nekk na lu métti trop vraiment. Yal na ko Yàlla dolli yërmande waaye te jéggal ko bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar. Lu leen ci xalaat ak ci insécurité bi ci réew mi rek, bind leen ma ko ci commentaire yi, parce que nag réew mi moom insécurité mu ngi fi. Wax dëgg neex Yàlla nag, insécurité mu ngi ci réew mi de. Parce que nag comme ça léegi nii amatoo sax droit nii fi mu ne di dox di yor sa ay téléphone. Boo doxee yor sa téléphone, dañ la naan indil, boo indiwul attan nañ la caa nag daa dee rey. Ah, nekk na daal lu doy waar. Mais nag lu ngeen ci xalaat rek, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp bu baax a baax. Ku ci mel ni Abdourazakh Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax, Abdourazakh. Ku ci mel ni Serigne Niang, maa ngi koy ziar tamit bu baax a baax, moom mu ngi ba Bambey. Ku ci mel ni Ousmane Seydi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Kër Bassine, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nee na naa ko nuyul Kanasatu, amul problème. Lahat Diop, Lahat Diop, maa ngi koy ziar bu wéer a wéer, di la souhaiter aussi tamit bon mardi. Ku ci mel ni Kevin Meissa, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kevin, gëj naa laa dégg ci loone, yaa ngi ci jàmm. Ndiémé Sène seen Thiali, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Bonjour la famille, ca bon début de semaine à toi aussi. Ku ci mel ni Boniface Ñing, maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Ku ci mel ni Pape Modou, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, macha Allah. Ku ci mel ni Mame Marie Faye, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Mame Marie depuis Maroc, namm naa la torop, toi aussi. Aïcha, bon mardi. Ku ci mel ni Karim Touré, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Karim, si loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Ku ci mel ni Pape Sow depuis Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Saliou Silla, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Saliou, ci loo ne ba am nga jàmm. Ndiaye Modou, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Abdoulaye Sall tamit ziar naa la bu baax a baax. Lamtoro Bourguédé, ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Je t'aime fort aussi, macha Allah, depuis la Mauritanie. Kañ ngeen may invité Mauritanie, ma ñëw fa, incha Allahu rabbi. Ay ci Valérie Diatta Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Valérie, si loo ne, ça fait longtemps gëj naa la dégg. Yeli Fall, maa ngi nii rek, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Yow it yàlla na jàmm pan sa kaw. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Talla Diop, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Talla Diop numéro 2 tamit, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yàlla na jàmm yàggalaw mu amin. Waaye Basirou Samb, sama doomu baay, maa ngi koy nuyu tamit bu baax a baax. Jàmm ju sax dàkk, macha Allah, laa lay ñaanal la. Pape Sissi Pape, maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom professeur Grazimil. Pape Cissé, Cissé Cissé bi, ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Pape Balla Jaxate Jaxate Kaba Yeli, maa ngi koy ziar bu wér a wér.
Yeya Kane from Libreville tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay safo revue bi, di safo actualité kawteef fii ci Thiès Info International, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Macha Allah rabi, doole jën ndox la, mais ñun yéen suñu doole li faal di wax rek. Macha Allah, yàlla na jàmm yàgg, ah ngeen yàgg fi di aimer, di commenter, di partager. Ñun aussi tamit ñu yàgg fi di leen nuyu, di informer juste et vrai. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire rek. Ku ma limul rek maa ngi jégalu. Yaya Kane from Libreville, ça fait longtemps gëj naa dégg sa commentaire. Ñi ma gëj a dégg seen commentaire ñëpp, commenté leen. Mouhamadou Lamine Signaté aussi daan naa gis ay commentaire, gisatuma ko. Ndiémé Sène maa ngi koy ziar tamit bu wér wér. Ay tëlu loo ma siré moom aussi gëj naa dégg ay commentaire am. Ay ta ci loo ne bàyyaa ngi ci jàmm. Mam Marie maa ngi koy dégg. Ñoom ñëpp, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Ay ca mbokk internet yi, ba suba incha Allah rabbi ci yeneen revue de presse.